Ñu ñëwaat ci 16 heures bi doogay di doggale Waly Balde. Ñoom ñaar reyuñu leen ci même heure. Dañoo rey kii dem di rond ci koñ bi di xool ba xam am na ñu soupçonné dara, am na ñu xam ci dara wala dara. Ci lañ ñëwaatee doogay di rey Waly Balde. Du même heure. Moo tax benn voisine bi ne la dégg na yuuxu ñaari yoon, wuy sama ndey, wuy sama ndey. Boobu lañu jam Aziz Dabala, 12 jam lañ ko jam, ay paaka yoo xamante ne seeraas la jóge ndax ñaw.
Ça veut dire que Ok.
Parce que Waly dafa làkkatu woon. Mais dañoo dégg bruit, xam naa bi mu leen kii daf leen a doon yërndu pour xàmmee leen ak yooyu. Ci lañ xamee ne mi ngi fi. Biñ demee ba ñoom fàtte nan bay dem seen yoon di def seeni yëf, da leen jigéen ñi ni leen yéen benn boy bi dafa mel dégg nañ bruit ci beneen néeg bi. Ñu ne kon boyam bi la. Ci lan delluwaatee ñoom 16 heures boobu noonu faat ki nga xam ne mooy Waly.
Loolu dafay confirmer li dëkkandoo bi wax.
Te bi ñu faatee Ah kay, 8 heures ak 16 heures boobu buy deux fois yi effectivement am na.
8 heures ak 16 heures.
Lii
Foofu nag dañoo sàcc film bi parce que mënul nekk ñu dem Waly génn ñu rey Aziz te Waly yëgu ko. Foofu film bi dañ ko sàcc, am na lu xewoon foofu lu police bañ a wax, mais loolu dinaa leen ko lijjanteel ñëw tegal leen ko ci kaw taabal ji. C'est pas logique. Yéen a ngi may dégg bu baax. Logiqueul ñu rey Aziz ba pare te Waly nekku fa, Waly dem xaw ma mu ñëwaat. Foofu police sàcc na film bi. C'est que affaire bi dafa louche tamit, comprendre ngeen, dafa am yu salte yu nekk ci biir yoo xamante ne dafay ñaaw daal pour ñu wax ko, mais dinaa leen ko lijjantil ba mu leer. Inspectrice Awus ñëw tegal leen ko ci kaw taabal ji.
Ne rek ne ñoom xaalis bi ñu doon yaakaar xaj na ci Aziz, nekkul woon ci Aziz. Parce que
Non, nekkul woon ci Aziz, mais nee na nag d'après li ñu wax ci information yi, téléphone Aziz amoon na ay envoi yu ci nekkoon yoo xam ne rek kenn récupéré gu ko woon. Kenn récupéré gu ko woon, mais téléphone xale bi moom amul woon xaalis. Téléphone Aziz la ca nekkoon ci xaalis bëriwul. Xaalis bu nekk ci compte Wave bi bëriwul woon. Biñ ci demee nag récupéré ci 3000 nag, yaakaar ne fañ dem, parce que buñ demee di récupéré kenn moo dugg ci biir.
Mais est-ce que xaalis moo leen fa taxawoon a dem sax?
Kenn moo dugg, règlement de compte, jalousie rek.
Loolu moom.
Parce que koo xam ne yàgg na jot ay menaces.
Il faut ñu ñëw ci parce que yaakaar naa Jimbori.
Gis nga Aziz ay xaritam yàgg nañ koo menacé. Aziz ay xaritam yàgg nañ koo menacé. Gis nga ci 2 mois yi weesu nii tuxu na si ñetti yoon. Yéen a ngi dégg magam bu jigéen bi mi ngi ko doon expliquer, mu ne Aziz bii mooy ñetteelu këram muy dëkk ci 2 weer yi ñu génn. Ay xaritu benn bakkanam yàgg nañ koo menacé. Coup bi dañ ko préparé woon bu yàgg. Affaire bi nag ñaari jigéen mu ngi si, ñaari jigéen ñi nag.
Doon na ci wax léegi, mais dama préféré ñu mujjee ko parce que li ñu ci doon wax léegi c'est important, parce que tey affaire bi boo dee xool, alors vous êtes plus de 10 000 personnes à regarder en direct, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Xam leen ni lépp luy xibaar fi lay jaar tey, et puis lépp dina leer ci wàllu assassinat wu deewu Aziz. Xam naa nag bu ñu ci jógee léegi itam police jox leen yeneen information, parce que lii dafay jar police def communiqué wax ak askan wi. Waaw.
Xam naa waa DIC, incha allahu rabbi, bu ñu paree ci li ñuy def lépp ni ñu ñi nga xam ne information yi noonu la demee, lépp dinañ génn, ñoom gën koo leeral. Parce que nag sénégalais yi soxla nañu lu leer te ñëpp xam na ne bu dul woon rey bi ñu ne.
Am na benn xaritu Aziz Dabala bu gis benn xale bu jigéen bi nga xamante ne instant bi mi ngi ci loxoy yoon. Man nag duma tudd turu kenn parce que bugguma tooñ, mais xaritu Aziz bi gis na ko ci koñ bi ci lundi bi dee bi amee, mi ngi wuy téléphone di jaabante mel ni ku tiit. Kooku moom police jàpp na ko, mi ngi ci loxoy yoon jamono ji. Man nag tudduma turu kenn, bu ma kenn yóbbu.
Rey ay jullit lañ, dañuy dem. Ala kulli àll dañuy dem. App ba mat na, jot na.
Man nag bugguma Nabou lay bokk ci, parce que bu ci bokkee man moom damay bokk ci ñiy xaru ji, parce que gàcce googu duma ko toogaale Sénégal. Tapote leen.
Waaye nag demin bi moo ñaaw.
Alors bala maa ñëwaat Bala maa ñëwaat ci Jimbori, Amina.
Ak nin leen def.
Change is inevitable. When prices change, we'll alert you.
Xaar leen, publicité yi la.
Am na ku koy wax léegi ci commentaire yi, maa ngi koy gis mu ne Waly xanaa mënul laqatu depuis 8 heures ba 16 heures. Effectivement suñu reyee nit sa kanam.
Voilà, am na ku fi bind léegi commentaire bi ci suuf nii.
Ñu ne lan moo tax Wally mënul woon nëbbatu wala mu woote 8 heures ba ci 16 heures bi? Déglu leen.
Te laqatu depuis 8 heures ba ki wax ne dafa dégg yuuxu 8 heures, déggaat ko 16 heures.
16 heures.
Effectivement noonu la demee.
Dafa ragal ba pare. Ñoom ci seen bopp dañoo rocc caabi yëpp bi ñuy tëj liggéey. Avant ñu jëflanteeg Aziz dara, dañoo rocc caabi yëpp téye. Bi ñu paree, dañoo rocc caabi yëpp dem. Xam naa xale bi amoon fu mu jaar. Te xëy na xelam tiit na, xelam dem.
Est-ce que yor na téléphone?
Voilà, xelam demul woon ci fëgg.
Gis nga li ñuy wax nii, c'est impossible, c'est impossible, mënul nekk, mënul nekk. Mënuñu bàyyi Wally ci biir kër gi. Wally gis ni ko rey nañ Aziz te tëbul ci balcon yi. Wally am na doole ndax góor la, wala mu dajj buntu yi wala mu yuuxu. Yàlla baax na.
Fëgg bu fort wala mu def bruit boo xamante ne si peut-être nekk ba mu nekkoon amul balcon wala dara. Mais li ñuy wax rek, dee moo dikk. Dee moo dikk, dafa jaare ci loxo ñii ko def ñaawteef gi, ñii ko def, mais dee moo ñëw. Te mbokki Aziz, wax dëgg Yàlla, Bamba, ay nit yu gëm Yàlla lañ, ay taalibe Cheikh akkan lañ.
D'accord.
Yaayam nit ku baax la, nit ku gëm Yàlla.
Amina, nga daaneel foofu, ma jël Jimbori. Jimbori yi, par rapport ak dañu des ba tey ci décès bi ak les circonstances, maanaam comme ni ñu ko waxee léegi, booy bi peut-être dafa ragal, parce que bu ñu rayee aussi sa mag wala koo xam ne sa jege ñaale sa kanam, mën nga xëy tëj 8 heures ba 16 heures pour bañ a génn aussi ñu lay faat, alors que ñoom seen xel dellu si waat na ci loolu.
Ah, xam nga xale bi da mun na nekk. Xam nga lu tax? Parce que tey su fekkoon te ni am na fit, moom day rëcc. Parce que bi ñu demee rek si lay coincé bunt bi, génn, jéem a xool fu mu jaar pour daw. Mais toog bi mu fa toog dafa pour moom, est-ce que jàpp na ni ñii dem nañ? Ba pare tamit, bu fekkente ni dafa gis Aziz Sy kanamam, ku xam ne yéenay nekk, nga gis bakkanam rot, nga xam ne sa bakkana ci des. Yow mun waxuma la 2 fan, mais mun nga fa toog sax un mois.
Coow li sax mën na
Dafa ragal rek, mais bu doon guerrier la, bañ demee lay daaj ji bunt bi, génn, woo dëkkandoo yi balaa ñuy ñëw, kon affaire bi day gën a gaaw. Mais tey bu doon Aziz, bu doon booy bi lañ ko def, Aziz des fa, Aziz loolu lay def.
C'est pas logique, c'est impossible. Am na lu police di nëbb ci laps de temps 8 heures ak 16 heures.
Xam nga, mais tamit Bamba, ñun jàpp Aziz Dabala, kii rayu Aziz Dabala bi ak rayin bi ak ñi ñëw ray Aziz Dabala du noonu. Léegi ñëw nañ ray Aziz Dabala, dem retirer 3000 francs ci comptam. Léegi 3000 francs, ndax dinañ ko jënde ñaari bakkan?
Wallaahi.
Xoola, benn bakkan nit, xam nga lan lay représenté? Saa boo rayee 100 gëléem ra mooy benn bakkanu nit. Te defe naa ni 100 gëléem buñ ko joxee nit mu tëddal ko, bu ko rey suba ba ngoon, Bamba, di nga am boo yoo bàyyi ba suba. Kon defe naa ni boo faatee benn bakkan, loolu lay représenté. Léegi xam nga lu ma bëgg a xam, Bamba? Léegi jël bakkan biñ jël bakkanu Aziz Dabala, léegi ñi ko jël, ban intention lañ moo tax ñu jël ko? Parce que Bamba, bul fàtte ni am na booy yoo xam ne yàggul dara.
Surtout loolu.
Dañ doon sàcc portable, bàyyi fa Beverly. Bamba, kiy sàcc portable bàyyi fa Beverly, Beverly ñaata lay jar? Est-ce que xam nga, Bamba, léeg-léeg nit rey la, le mot du ma ragal moo leen dugal ci bandi. Mais tey Bamba, nañ ko wax te dee, gang yi fi nekk di rayante nii, ban gang la? Xoola Bamba, gang gi gangu bandi la, gangu bandi la, wala gangu sàcc la, gangu artiste la, gangu waykat la, wala ban gang la? Loolu la Sénégalais yi war a liir. Ndax yëg nga ni Bamba, gang bii nii ak li koy déroulé, ah, su fekkee fexewuñu lii déroulé gang bi ñu arrêté ko, ñeneen aussi dinañ deeaat si lii. Parce que man, xam nga lu ma jàpp, dafa am benn drapeau bu ñuy joxe te ñi koy joxe nekkuñu fii. Yaa ngi dégg? Ñoom ñu koy xëccoo, ñu koy xëccoo, kuñ ko jox ñi ci des jël sa bakkan. Wax laa la wax de. Parce que ñëwuñu woon pour jël xaalis. Il faut ñu xamal Sénégalais yi ne dafa am benn drapeau boo xam ni drapeau bi ñi koy joxe nekkuñu fii. Coupe boo xam ne ñi koy joxe nekkuñu fii. Te li tax ñuy joxe coupe bi nag, loolu lañ war a lijjanti. Du coupe bu làmb, Du kubu box, du kubu dara. Léegi.
Yéen a ngi dégg, du kubu làmb, du kubu box, du kubu basket, kubu góor jigéen la.
Képp ko xam ne dem nga ba jege loolu. Yaa ngi dégg, ba ñu xam ne yow nar ngaa am ci ñooñu accès, nar nañ laa jël nga nekk patron, dañuy jël sa bakkan.
Ok, donc yow, pour yow, donc ray bi leneen la quoi, c'est des intérêts, mais xaalis taxul woon.
Non, xoola, xaalis taxul, parce que xam nga lu tax ma ne la xaalis taxul? Moo tax tey ji suba biñ ne alias Modou Lo moo rey kii, dama ko dégg rek bañ. Xam nga lu tax? Aziz Dabala, xaalis bi mu yor pour bu dee xaalis bi ñëw na pour nit ñi la. Te xoola, xam naa Aziz si tabeem quoi, lu mu ndaw ndaw. Ba pare Bamba ma wala dara, Aziz Dabala bu dee nit da koy dugal ci.
Lii depuis bërki démb maa ngi leen koy wax, mais fallait que ngeen xaar police pour mën maa gëm. Police sax maa ko ëpp information ci affaire yi. Nee naa leen papa naa Amérique mooy financé xale yi, moo leen di dugal ci lobby bi. Yéen a ngi dégg, Aziz xaalis taxul ñu rey ko, parce que Aziz yorul xaalis. Parce que ku ñu rey te xaalis tax, xanaa di nga yóbbu télé bi, yóbbu li nekk ci kër gi, wala nga yóbbu ay yére Aziz dem Colobane jaay ko. 3000 francs lañ retiré ci compte Wave bi, 3000.
Film bokk naa ñu ko njëkk a dugal ci film mu feccal ma. Xaw naa ko xam pour xaalis bu muy jox nit moom mu koy bañ te yor ko. Non, non, moo tax ma ne la li ñu jële, li ñu bu ma sañoon li ñu jëlee bakkanam, buñ ko xamoon tamit mu baax. Ndax lan?
Ok.
Ndax lan? Pour ñun ñu.
Ñii di laajte doomu Nabou Leye kan moo ko jur, Bàcc Seeraas moo ko jur. Ba mu amee 15 ans la ñoom ñaar am doom.
Yeewu ci ba bu ëllëgee ñu bañ cee jël bakkanu keneen.
D'accord.
Parce que tamit mënuma d'accord si ñu jël bakkanu nit ci 3000 francs, ñii di jël ci bakkanu nit ci 1000 francs, ñii di jël bakkanu nit ci 100 francs, nangam nangam. Xam nga léeg-léeg dafa am ay règlement de compte yoo xam ni.
Ñaari jigéen yi nekk ci ray bi ay guwin lañ, ay lesbienne lañ, amuñu jëkkër. Moo tax bërki démb ma ne leen lobby bi bu génnee di ngeen ci gis ay góor jigéen, di ngeen ci gis ay giwin, te li ma waxoon lépp am na. Duma nit, barki Sëriñ Tuubaa duma nit.
Ñun sénégalais yi, il faut buñ tey buñ ko séddalee boroom kër yi, boroom kër yi dellu seen kër, yar ci njaboot gi, defe naa ne gangoowu dana toj. Ba pare booy yi ay booy lañ, mais pour man dafa am ñu nekk feneen.
Comme liñ leen koy waxee rek, lobby yi rek.
Xolal ki nekk ci kaw di leen booleeg lobby yi, ñoom ak ñoom papa naa caleçon wak ñoom ñëpp ci lobby bi lañ bokk. Papa naa bongo wak ñoom ñëpp ci lobby bi lañ bokk. Papa naa Amérique suñu bàjjan moo leen di dugal ci lobby bi. Affaire bi règlement de compte la.